Mel ni ñoom ay théâtre lañ toppee Ama Baldé wala ay fës wala ay business. Te champion Yékini dafa wax lu doy waar, kuy tontu na dem tontu ji Yékini. Dafa ne nit sa, dafa ne mbër boo bëggee doon mbër kaamil, da ngay maytu ba pare am sutura. Comprendre nga? Te sutura dafa baax ci àdduna. Gars yi dañ lay romb fii bu ñuy jënd ay ginaar wala ay affaire sax, mais duñ koy jafa franc déli, ñëpp di ci teg bët. Boo jàppale sa mbër, da ngay koy utal d'abord premièrement sutura, xool noo def ak moom. Comprendre nga? Ñii ma gis ni nii ci kanam Ama nii, wallahi azim, dañ koy yàq rek, mais dañ koy tardeel.
Da nga jàpp ne problème staff bi ñu nax dafa posé, Ama amul staff.
Non, bu ko Modou Lo waxee, man dama ko nangul woon, dama ko bañ, mais démb combat bi nu mu déroulé laa xam ne kii manque de staff dal na ko. Comprendre nga? Di ko ñaanaat nag Ama, en tant que sa frère Sada bi nga juddoondoo, màgg ak moom, bokk benn atelier, nga doon grand am, mu naw la trop, nga nekk mbërëm. Yow yaay bëre, may am ay inquiété wala ay affaire di tiit di jaxasoo, parce que bëggeel moo def loolu. Loolu Yàlla def na ko ci yow ba pare. Mais Ama, fu ñu la xamee woon mooy ngay ñëw ci kamb yi, say affaire di organiser wu, ngay ànd ak mafia 22 bi. Yow yaa koy wax 22, mafia 22 bi, kàmb ga mënu ma leen lim parce que dañoo bari. Mais dama bëgg yow ngay defaat foofu noonu retour. Foofu doo am accès aller et retour lu dul entraînement. Te loolu état yooyu noonu nga doon nekk foofu noonu, ci lañ gën a gis yow entraînement physiquement, parce que Fatma, un combat ça gagne dans une bonne préparation. Wallahi azim, Ama préparé na, xëy na yéex na koo def wala naajee na ko def wala commencé na ko tôt.